Teew yëpp, di ci jiital ministre yi nga xam ni Yàlla moo leen jox cër bi ñu am, te président Macky Sall yebal leen fi. Ñu tudd rek délégation bu tedd boobu nga xam ni suñu doom moo ko jiite, Mame Mbaye Niang. Ñu ngi leen di nuyu bu baax. Bi réew mi moomee boppam rek, li ñu njëkk a def mooy demander président Senghor pour mu def ko suñu at. Mu ree, mu ni le gouvernement est laïque, te tànn na at ba noppi, mooy 31 décembre. Kon dootul mën a tànn beneen atu di ko ci bokk. Te bu leen fàtte ni réew mi ay jullit rek nekku fi, mais yeneen i diine ngi fi yu dul jullit. Kon nag bii nu tànn def ko muy atu ñëpp, nga xam ñëpp mën nañu wax ne mooy suñu at, mënuñu koo changer ti di jël beneen bu ñuy indil coow lu dul jeex. Ah, ñu ne waaw, kon nag léegi nañ ko def feet bokk, boole ko ci feet yi. Toussaint ngi fi, leneen a ngi fi, leneen a ngi fi, di ay xeeti yeneeni diine te ñu ngi koy feetu. Kon nag kii ngeen booleel nu ko ci, mu bokk ci feetu jullit yi. Mu ni waaw, loolu da ngeen koy dox ci assemblée bi, suñu ko wotee mu nekk feet. Man seen Njaay bu na moo ko proposé keroog, ñu boole tam xarit ci feetu jullit yi, ndax li tax moo di événement yu bari def ci am ñeel yonent yi, Ibrahima ak Moussa ak Yunus ak kenn ku ci nekk, jàmm ja nga amoon ca nattu ba nga nekkoon, ci bésu tam xarit nga ko am, génn ca nattu ba. Ñu ni ko loolu moo tax ñu ñaan ñu def ko xeetu. Waaw, te yonent bi itam ci la dugg Madina, jóge Màkka. Ñu ne ko yooyu yëpp nag tax na mu war a nekk feetu jullit, mujj na ko nekk nag su ko defee.
Fa tabarakallah, jërëjëf sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin At Tijani radiallahu taala anhu. Dégg nga kon day ndekete bis bi, bu ñu amee occasion mën koo feete ba ñun ñëpp ñu mën a daje Tiwaawoon bisu talaata, nga xam ne bisu liggéey la waroon doon, mu nekk férié. Ah, nañ ko gërëmee taxawaayu Mouhamadul Mansour Ndiaye Buuna, di wayjuru suñu PDG Maam Omar Ndiaye. Tabaarakallah, ndax maa ngi koy wax rek ci avant élection yi di ñëw, ma ne ñi nga xam ne ñoom la ñuy tànn ñu te ñuy suñuy ndaw yi ñuy teewal assemblée, war nañ faa bàyyi woy woo xam ne woy wu rafet la. Maanaam loi yi nga xam ne moom la ñuy wate na nekk suñu njëriñ. Waaye Alxaaj Mansour Ndiaye Bouna, loi bi nga xam ne moom moo ko présenté woon Assemblée nationale ba ñu wate ko, bisu Ashura nekk férié, tabaarakallahu, bàyyi na fa woy wu rafet. Yàlla na ko Yàlla teral ci aljanna, fa tabaarakallah. Mu nekk Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin ci ñu fàttaliku ko, nga xam ne kenn mënut a tudd bisu Ashura te sa xel demul ci moom, fa tabaarakallah. Macha Allah, lan ban commentaire nga ciy def?
Waaw, Sëriñ Babacar, jërëjëf, jazakumullahu na xeyra. Li nga wax rek, kenn mënul tudd Asura ci Tiwaawan, ci Tiwaawan bi sifa amma, ci Tiwaawan, te doo tudd Mawlaaya Al Amin At Tijaani Si Abdul Aziz Al Amin radiyallahu taala anhu. Yal na Yàlla dolli ay leeram te Yàlla tas ñu ci barkeem. Ndax ni mu daan orienté ndaw ñi ci ziyaare Asura, ni mu laan daan tënkee. Dégg nga li mu wax ci xew-xew bi nga xam ni Asura, wala mbégte mi nga xam ni Asura am na ko, ak ni nga xam ni ñoom noonu lañ ko xeexee.
Wallaahi.
Ñoom ñi nga xam ne ñooy kilifay diine yi. Waaye ba yëkkati ko teg ko ci sunu loxo waajur boobu. Ndax booba moo nekk Assemblée nationale. Nekk fa, ñu yëg ni borom yitte la, borom taxawaay la, muy Baye Mansour, te njaboot la aussi. Te yëg nañu ni it ni Booba suñ ko joxee, muy li nga xam ne moom lañ bëgg ñu valider ko ci biir Assemblée nationale. Am na fit wi.
Wallaahi.
Am na xam-xam bi.
Wallaahi.
Am na capacité bi.
Wallaahi.
Am na mat gi, am na mën gi. Ñu jox ko ko. Bi ma kilifa yi dajee ba def li ñuy def, moom la seen xel daj pour ñu jox ko.
Allahu akbar.
Parce que kilifa yi ñoom booba àggee wuñ biir Assemblée nationale.
Wallaahi, wallaahi.
Te Assemblée nationale li nga wax, ña fay toog. War nañoo Ñoom ñoo fay suñuy ndaw.
Ñoo fay suñuy ndaw. Parce que
Kon ñun bu ñu xalaatee ci bitti loo xam ne moom moo ko war a doxal, ci ñoom lañ koy jaarale pour ñoom ñu mën koo àggee fa nga xam ne mooy pied bu mag bi.
Macha Allah. Tabaarakallah.
Loolu nag, tabarakallah, Baye Mansour rahmatullahi alayhi, yàlla na Yàlla dolli leeram ci jaar-jaaru mag ñi fi ñu jaar ba loolu taxaw.
Allahumma. Amiin.
Kon Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin, loolu bu ko daan nettali, dafa daan bëgg ndaw ñi, parce que boo xoolee ndaw ñi la joxoñ.
Waaw waaw
Ne leen comme yéen nag, ñun lii lañ doon def ak président Senghor, yéen a fi nekk, kon war ngeen a toog def kook ñi nga xam ni ñoo fi nekk, mais lépp ngeen teg ko ci discipline bi nga xam ni moom la jaar ko ci yoon ba nga xam ni fa la war a jaar.
Jaar ko ci yoon moom war a jaar. Waaw,
Loolu daf ci doon ñaax ndaw ñi pour orienter leen, pour bàyyiloo leen xel seen bopp, xamal ne leen ni yéen yéenay mustaqbal bi nga xam ne yéen a war a ñëw ëllëg, mais dafa am nu ngeen ko war a téye.
Macha Allah.
Ni ngeen ko war a téye mooy lépp lu ngeen di def, na ngeen ko teg ci ala ilmin yaqinin, ci mooy na ngeen ko teg ci xam-xam bu wér, xam-xam bu leer, boo xam ni du indi benn difficulté ci seen diggante, seen pouvoir bi nga xam ni moom la leen Yàlla jox, yéen kilifa yi, yéen ndaw ñi, waaye pouvoir bi nga xam ne moom la Yàlla jox nguur gi.
Macha Allah, muy la am solo ni ma ko waxee woon léegi bala ñuy dugg ci.